Ci lañ jëm di sinon musiba am.
Kuñ VAR nga inéligible.
Mais man damay def ne rek benn vidéo déglu ba ci yàgg ma gëlëm, ma ne waaw, attends, li kañ la?
Ñun de bu ñu teree VAR, xaw luy desati ci suñu liggéey nag.
Ah non, VAR de buñ ko deful dellu ci dëkk bi nit dootu fi xaj. Démb dégg naa Abdourahmane TFM mu naan dañ maa damaa nangu nekk premier ministre pour liggéeyal sama bopp.
Waaw, lapsus révélateur.
Lapsus de boppam lay liggéeyal di kuy liggéeyal.
Jërëjëf.
Gis nga.
Lapsus révélateur. Ay ca ñëwal.
Nabou.
2027 aussi, la tenue des élections.
Waaw, li may njëkkee lenn la mooy président Bassirou Diomaye Faye. Dama koy lancer benn défi.
Yàlla.
Benn challenge.
Yow yaa.
Waaw, maa koy lancer benn Benn challenge.
Allez-y.
Challenge bi mooy boo fàttalikoo na bu école, boo musaana dagg devoir 19 te daawoo am note yooyu, professeur bu choqué, maanaam ku daan am élève bu daan am problème mu am moyenne, bu xëyee benn bis dagg 19, professeur bi bu ñu ñëwee danaa ko demal tableau corriger. Gis nga, boo corriger correctement, mu xam ne yaa moom 19 yi.
Boo corrigé.
Boo amee problème pour corriger dix pour am moyenne, mu xam ne da ngaa tricher woon. Léegi président Bassirou Diomaye Faye, comme que moom li nekk Pastef yëpp moo ko def, na créé beneen Pastef.
Fàttali lu garaawaay.
Sëñ Xaadim, challenge bi xam nga lan la? Comme yow yaa installé Pastef, yaa créé mouvement yi nekk ci biir parti bi, la sa nekk yëpp yaa ko def. Waaw, defaatal la même chose ci beneen parti. Am nga sa coalition à côté, def ko ni Pastef. Gis nañ ne mi ngi nga xaatim ko fii, nga créé waat lu mel noonu, mu dem seen élection, mu amaat même résultat.
La nga xaatimoon ca Pastef, xaatim
Ñu xam ne la amoon ca Pastef, yow président Bassirou Diomaye yaa ko si def. Loolu challenge la boo xam ne boo ko réussir, ñu xam ne nag wax dëgg fa Yàlla, la baaxoon ci Pastef yëpp ndeke Bassirou Diomaye Faye moo ko ci def. Et li nit ñi war a comprendre, ba fi ñu toog nii, nous sommes le 6 mai, 10 heures 53 minutes, fi ñu toog nii di wax, Bassirou Diomaye Faye xamagul lan la war a def.
Xamagul lan.
Xamagul lan la war a def ci situation. Non, fi ñu toll nii, ñun niñ nekkee si jiixi jaaxa, moom moo ñu gën a nekk si jiixi jaaxa.
Par rapport à la tenue de ces élections.
Tenue élection ak
la modification des deux articles.
Dissolution assemblée nationale ak la ca war a topp. Man dama gëm ne
Digganteem ak Ousmane Sonko bi ñu naan mën na ko limoger à tout moment.
Moom laa lay wax ni dama ne la ba fi ñu toog nii, moom amagut solution par rapport ak loolu. Xam nga lu tax?
Oui.
C'est-à-dire loo réglé lu nekk dafa am luy ñëwaat ci sa kanam. Ñi jàpp ne moom dafa nekk ci position de force, c'est-à-dire tey man dama gëm ne président Bassirou Diomaye Faye moo ñu gën a nekk ci problème. Li tax mu nekk ci problème mooy comment il va faire pour s'en sortir ci situation bi ñu nekk nii. Mooy yow da nga ne par exemple soo bëggee dissoudre assemblée nationale, Ousmane Sonko nag mën nga koo yàpp, mën nga ñëw ne voilà, damay def décret jëlee ko fi facilement, am nga mën nga ko. Mais problème bi mooy conséquences yi. Mën nga koo yàpp si dindi ko ci décret, mën nga koo yàpp ci def dem defar coalition, mais do nañ dem ci askan wi ñu voté, kenn du si yàpp Ousmane Sonko. Amul ku ci jàkkaarloog moom côté boobu. Yow di nga ko dégg nit ki dëkku ko si lu ne, mais mosoo dégg ku dëkku Ousmane Sonko ci réew mi ne ko nañ dem élection. Yow kay da nga koy jaay yeneen i mbir ak di teg yeneen i donc.
Ah, dégg nga léegi mbay peex wax de.
Waaw, situation bi foofu la.
Daa mën voté.
Non, yooyu moom foofu xoolal, coow li mën naa bëri, mën ngaa lu ne mën nga koo def, mais gis nga génn dem ci askan wi ak bisu vote, loolu bu desee moom ñëpp dinañ xam kii kii. Donc situation bi ñu toll nii, président Bassirou Diomaye Faye lan la war a def actuellement? Man dama gëm ne moom si boppam xamugu ko. Mooy da nga bëgg dissoudre assemblée nationale bu matee 2 ans, mais suñ ko dissoudre ci Non, dama ne Loolu léegi cas benn cas de figure moom.
Mais est-ce que loolu la wax? Est-ce que dafa bëgg loolu? Loolu la ko ñenn nit ñi di conseiller.
Waaw, léegi benn cas de figure bi loolu la. Par exemple mu bëgg a dissoudre assemblée nationale bu matee 2 ans. Waaw, boo dissoudre pare, fan lañ jëm?
Élection.
Sëñ bi, foofu la problème bi nekk.
90 jours, maanaam 3
Te dama ne la Pastef war a jàkkaarloo ak je sais pas, Diomaye président dem wala keneen ak keneen dem.
Et s'il décide de gouverner par ordonnance?
Xoola Pastef.
Urgence amu fi di.
Pastef bu ñu décidé woon léegi ne dañuy dem ci ay élection législative, maanaam supposons léegi man nangul naa leen sax léegi que Pastef électorat bi effrité na, yooyu yëpp d'accord naa ko, mais lu mu dee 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 dee, Pastef ñàkkul 99 sièges à l'Assemblée nationale yu mën a am, rawatina ci lancé bi mu nekk nii. Si moment bi ñu toll nii actuellement, da ngay gis ne Pastef maanaam ni ñi lâché woon sax wala ñi nga xam ne peut-être demoon nañ ba benn moment amatuñu woon benn taxawaay bi ci Pastef, situation bi daf leen gën a am loowaat taxawaay ci biir Pastef. Donc.
Le président Bassirou Diomaye Faye, ban yoon la mën a jaaree pour génn victorieux par rapport ak situation bi? Amul. Mooy yow boo dissoudre Assemblée nationale, da ngay jàkkaarloo ak Pastef pour dem ci élection. Te man gëm naa ne moom si boppam, il s'est rendu compte qu'il peut pas gagner ak formation politique am boobu. Mooy koo xamante ne dafa dem ci coalition ba, dem ba benn moment mu bàyyi coalition ba, ñëw ne man biir Pastef laa nekk, nangam ak nangam. Mooy wane ne moom xam na ne formation politique am bële mu yor mënut a gagner ay élection. Léegi nag congrès yi jëm, c'est dans un mois, le 3 juin.
Oui.
Ci la ñu war a dem ci congrès bi. Dama gëm ne gis nga li président Ousmane Sonko di wàcc. Mbalax bi, li président Ousmane Sonko di wàcc ci objectif bi, 1 million d'adhérents. Yow sax d'ailleurs yaa ngi wax ne yow si
Nee na mënoo leen, mënuñu ko, bu ñu moytuwul duñ ko am.
Xoolal loolu, xoolal.
Ndax ba ñuy njëkk a ut amuñu ko.
Xoolal communication bu maladroite boobu noonu. Maanaam parfois da ngay am mbir yu nekk si yow yoo xam ne même soo ko buggut a wane day feeñ. Mooy man su ma amoon yenn objectif yi nabu, mais su ma la ko waxee, li nga may wax mooy ah, Yàlla nga ko réussir wala Yàlla nga ko matal wala di nga ko matal bu fekkee yéene nga ma ko.
Dégg naa le maire des Parcelles Assainies sax mu wax ci Bilal Diatta, su ma jumulee. Mu naan xëy na bëgg-bëggam la wax.
Mais loolu bëgg-bëgg la mën a doon. Amoon nañ fi objectif 500 000, amuñu sax 100 000. C'est-à-dire di jéem a minimiser le parti Pastef.
N'est-il pas mieux placé pour en parler bu fekkee ni li mu wax ni yenn ci ay instances moo ko taxawal? Yenn ci bëri ci parti bi, bu ñu ko tëggee Yàlla ak moom la. Ndax nekkul koo xamante ne moo gën a peut-être amaana am na légitimité wu wax lu ni mel.
Waaw, léegi situation bi, man dama gëm ne moom si boppam même wax jooju mu wax dina am lu mu yokk par rapport ak proposition bi Pastef am, parce que dafay mujj nekk défi ci ñenn ñi pour que ñu matal en tout cas benn nombre bi ci ay adhérents. Mais yow nga ne ci formation politique bi laa bokk, ñu ne dañu bëgg am 1 million. Yow nga taxaw naan 1 million boobu mën nañ ko matal, mën nañ ko bañ a matal. Yow kay bu fekkee ne ci parti bi nga bokk et que ñi bokk ci biir parti bi seen taxawaay lenn la, mooy naka laay def ba objectif boobu mën a mat. Mais yow xooloon nan ngay def pour loolu mën a mat. Yow sa position mooy mën na mat, mën na bañ a mat, parce que amoon nañ fi objectif u 500 000, mataluñ sax 100 000. Donc loolu dafay wane rek une position boo xam ne moom am na ko. Et loolu mënoo ko di wax ba pare di réclamer wu que man je suis un militant du parti Pastef. Léegi nag dama gëm ne congrès ba fa la lépp di leere, parce que xëy na soo déggee ni muy waxee mooy bon, amoon na yéene pour que si biir Pastef mu am ñenn ñoo xamante ne dañuy jug taxaw ne ñun kat li président Bassirou Diomaye Faye wax la ñu ànd. Loolu su amoon nag xëy na ci la problème di amee. Mais lii ma gis nii ak prise de position yi ma gis, nga gis ay nit yoo xamante ne ku si nekk wane nañu ko ñoom si ginnaaw Ousmane Sonko lañ nekk. Et Pastef noonu la demee, mooy le parti Pastef, nit ñi ci benn nit lañ topp, muy ci Ousmane Sonko. Parce que moom moo porté li nga xam ne moom moo di projet bi boobaak léegi. Ousmane Sonko s'il décidait par exemple benn jour ne léegi comme que léegi parti Pastef nee na mooy borom, xaaral ma génn créer sama parti, sëñ bi, Pastef dootu dara dootu fa desati. Moom président Bassirou Diomaye Faye sax doo fa des, parce que xam na ne su fa desee du gagné. Loolu moom mooy réalité bi. Donc fi ñu jëm, gëm naa ne dina nekk ni ko nit ñi di tiitee. Man gëm naa ne mën na bañ a demee noonu. Mooy aujourd'hui président Bassirou Diomaye Faye fi ñu toll nii actuellement, bu ko leeroon ne mën na dàq Ousmane Sonko suba dara du ko ci fekk, def na ko. Parce que ni muy waxee que su bénéficier wu tul ci sama confiance, mu ma jëlee ko ci poste de premier ministre teg fa keneen. Mais actuellement le problème mooy l'Assemblée nationale. Mooy moom dafay nekk jàpp ne am na pouvoir, maanaam ñi ko wër. Man damay dégg d'ailleurs, Yàlla na ma Yàlla musal ci ñoom, foo leen déggee ñuy wax naan ko yaay armée bi, yaay armée bi, dimbali leen ñu ci armée bi. On est en démocratie, dimbali leen ñëw waxi armée président yaa yor armée. Man xamul lu ngeen jublu ci wax jooju. Président bu toog ngeen topp ko yaa yor armée bi, yaa yor armée bi, armée bi, mais sécuriser sénégalais yi lañ koy doyee. Bàyyi leen di wax wax yooyu noonu.
Mais la tenue des élections locales en 2027, nit ñi di am jeexi njaax.
Moo tax ma ne la ba fi ñu toll nii président ci boppam xamagul lan moo war a am en 2027. Lenn moo mën a am, ñu dem ci ay élections locales yoo xamante ne lu ne mën na arriver. Mën Pastef mën na dem ak coalition Diomaye président ak yeneen formation politique, mais Diomaye président sax mën na bañ a dem à des élections, parce que am na foo xam ne bu fa mbir bi yeggee, le président Bassirou Diomaye Faye.
Ñoom nee nañ le président Diomaye politiqueul, waaye ñoom dañuy politique. Ambition Mimi Touré dina ko teg ci suuf pour bañ a dem élection. Yaakaar nga ni Abdourahmane Diouf mii wax démb dina teg ay ambition politique am ci suuf?
Léegi nañ dem ci scénario. Nañ dem ci scénario. Imaginez ci Sénégal gii Ñu teg tête de liste bu Pastef, ce sera Ousmane Sonko, c'est sûr. Kan mooy nekk tête de liste bu coalition Diomaye Président? Mimi Touré.
Mimi Touré, pourquoi pas?
Abdourahmane Diouf.
Pourquoi pas?
Maanaam ñu dem ci élection boo xamante ne da ngay gis këyit goo xam ne Ousmane Sonko moo si nekk ak këyit goo xamante ne nii Abdourahmane Diouf moom moo si nekk. Yow, loolu dal na sa xel? Président Bassirou Diomaye Faye si boppam moom, loolu dal na xelam? Est-ce que xam nga ne en 2024 moom Bassirou Diomaye Faye bi muy nekk candidat, suñ ko mayoon ne ko ndax ñu def photo Ousmane Sonko ci
Ci bulletin bi.
Yàlla xam na ne mu jël.
Non, la personnification la.
Dama ne non, xoolal outrancière, xoolal en 2024, billaahi, bu ñeme moom président Bassirou Diomaye Faye.
Ah,
Non, damay dogguma législative bi passé.
Xoola, bu ñemee woon.
Opposition bi ni leen au lieu ñu def liste yu bari yi, dañuy def rek photo candidat bi kese.
Yu ndaw.
Ñu wàññi liste yi nga xam dina mën nañu économiser 8 ba 12 milliards. Opposition bi
Opposition bi bañ, ne nañ kon photo Sonko day feeñ, day leer.
Ci
Dama ne 2024, 2024 moom mi bañ personnification outrancière. Su ñemee woon Sénat wala Conseil constitutionnel, moom mooy dem demander à ce que man maay candidat waaye def leen photo Ousmane Sonko. Donc am na loo xam ne bu ñu demee ba àgg fa, ñu war a dem si ay élection, nga war a xool sa coalition boobee nga xamante ne ki nga jël tabb ko def ko porte parole bu présidence. Nañu xam ne ki ñu tabb def ko porte parole bu présidence, barki Demba Ndiaye la fi raconté ay contre-vérité devant tout le peuple sénégalais bu flagrant boo xamante ne ñëpp gis nañ ko. Parce que naka nga mën a ñëwee jàkkaarloog askanu Sénégal, ñu laaj la par rapport ak benn projet de loi. Abdoulaye Tine moo jàkkaarloog sénégalais ne leen projet de loi bi jébbal nañ ko Assemblée nationale. Presque un mois, 2 semaines après wala lu ko ëpp, nga delloo si waat ne defar nañu avant projet de loi bi. Mais contre vérité mën na raw loolu. Kooku wax loolu, kooku jàkkaarloog sénégalais yi di wax ay contre vérité, moom lañ jël tey ne ko léegi sax présidence yow lañ dénk kàddu gi. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin, jërëjëf. Jërëjëf.
Moom avocat la barreau de Paris.
Waaw.
Cabinet bi foofu dafa tëj.
Ah, fi mu ne
Est-ce que dafa tëj?
Ah, question la rek.
Non, mais am na yoo xam ne boo ko doon laaj SOGEPA mënoo ko faa am. Bu ñu la yóbboo présidence mën ko fa amee. Waaw.
Nga am lu mu doon laaj SOGEPA.
Ah waaw.
Ma kii de dem nañ procès moom sëñ Saliou Gueye, xam nañ mujj de.
Muy
Mais man non, avocat barreau de Paris bi, non mais question la de, question bu kii laa laaj nii. Moom cabinet bi mu yoroon Paris dafa tëj.
Ah.
Cabinet bi dafa tëj Paris.
Non, présidence moo gën a dox ay avocat.
Moo gën a neex de.
Ah, moo gën a neex foofu.
Ayca.
Foofu day fay.
Jërëjëf. Ayca, ñu daal di ñëw ci mbirum ASER Intermac. Ni ki démb gis nañ pôle d'avocat bu Seydou Kane mi nga xamante ne moom la ñuy tudd ci ñaari dossier yooyu le, ñu daal di génn daanaka setal ki nga xamante ne.